Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, noo ngi ci weer wu tedd wii, weer wi tudd Rajab, nekk di waxtaan di ko jéem ci lu jëm ci waxtuy julli yi, ndax waxtaani julli ak fi ko borom bi tabaaraka wa taala teg. Ñu tolloon démb ci junju tuuti ci waxtu yi, ndax sunu borom moo ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta. Soo seetloo sunu julli ñun dañ naan ñu 6h16 ne la ci la ñuy salaatu, ne la suba gi 6h31, ne la tisbaar gi 14h15, ne la tàkkusaan gi 17h, ne la timis 19h23, gee 20h23. Defal la ko nag ne la semaine bi yëpp loolu la, loolu lañ la wax, daan la semaine bi yëpp du changer. Waaw, bu ne la semaine bi yëpp du changer, li muy teg kon mooy semaine bi yëpp jàpp ne la loolu du changer. Waaye boo ñëwee ci yeneen waxtu yi ma waxoon démb, ba ñeene 6h31, moom 6h20 la wax. Fi ñu wax 14h15, 13h24 la fa wax. Fi ñu wax 17h, 16h45 la fa wax. Waxaaga saa nun nga koy toppe. Te ci kanam tuuti bu 7h jotee, lub ndaw kundaa tiim ndékki lay tudd. Waaw, ci kanam tuuti muñ jullee suba ba noppi, ndaw kundaay imaam Ablaye Ndaw day dem jëndi mburu ak yam cay boole, la muy def tudd ndékki. Gis nga li ñuy añee, bu ko lekkoon ci heure boobu du tee ndékki lay tudd. Li muy reere bu ko lekkoon ci heure boobu ndékki lay tudd. Heure boobu loo fi lekk rek ndékki lañ koy tuddee. Su jëloon ceebu jën heure boobu dañ naan ko ah yow da ngay ndékkee ceebu jën, waaye duñ ko wax da ngay añ, ndax heure boobu loo fi waaye mën a lekk ndékki lay tudd. Su ñu demee ba boori 13h, midi et demi, jamono ji rajo bi wax salimto ba mu ko daan wax bokk, loo fa lekk añ lay tudd. Boo jëloon mburu ak dute di ko lekk heure boobu danaan ah yow da ngay añee mburoog dute. Boo jëloon cere di ko fa lekk ñu ne dafa añee cere. Naka noonu bu ñu demee ba julli gee ba noppi te nekkuñ ci weeru koor, luñ fa lekk rek ab reer lay tudd. Julli noonu la mel. Su waxtu wi jotagut boo ko defee du tudd julli, bu waxtu wi weesoo boo ko defee du tudd julli.
Loolu daal mbokk yi, ñu ngi ciy jaajëfal ñi ma doon lim ñëpp ñuy góorgóorlu ci waxtu yi, waaye jar naa jàppale. Waaw, Alxaaji Lamin Sàll wala Sëriñ Lamin Sàll jar na koo jàppale ci masala moomu nga xam ne mi ngi gëstu lu tax waxtu yi juuyoog waxtu yi juuyoo gu réy gii, lan moo tax. Waaw, loolu jar na jàppale ko ci. Inna salaata kaanat ala al muminina kitaaba mawquuta. Waaw, ko am nag sunu mag ñii nga xam ne doo ci nekk ak kenn ba mu faat waxtu wa. Daa ñu nettali sëñ Abdul Xaadir su midi masaana jot bu tegee minute daanaka dootul waxtaan, ma nga yor montar ba rekk di xool, bu àggee ca waxtu wa rekk mu gàbbar. Ñu ngi nettali maam Cheikh Al Hadj Malick mas na nekk ci masala mook Sëriñ Aadi, waaw, di ne ca masala ma ba dégg sami allahu liman hamida, mu ne ah, ñun de noo ngi raw ay buum ba sël ya nàmp. Ndeysaan, mu ne Sëriñ Aadi ñun de noo ngi raw ay buum ba sël ya nàmp, te raw ay buum ba sël ya nàmp day xañam soow. Wax ju xóot la tëre. Nga am maam ju ñuy wax Serigne Touba radiyallahu taala anhu, digganteem ak julleeg ni mel, ñun la julli na ci màkkaan sàngam, julli na ci màkkaan sàngam, julli na ci màkkaan sàngam. Mbokk yi, kon jar nañu gëstu waxtu yooyu. Waaw, lu ko mooy jàkka yee dañ julli ci waxtu wee, ñee ci waxtu wee, ñee ci waxtu wale, ñee ci waxtu wale, ñépp a ngi ci biir waxtu wi nag. Waaye asalaatu fi awlil waxti daa gën lu ko amul. Ka ca tege tege ca, ka ca tege tege ca, ndax julli fii awlil waxti ridwaanun min allah, julli ci digg waxtu wa rahmatun min allah, julli ci jeextal waxtu wi xufraanun min allah. Ridwaan ak rahma xufraan yépp a baax, waaye ridwaan a ca gën. Mbokk yi, sunu borom bi mu yoonalee julli wutal koy waxtu, alayhi salaatu wasalaam julli leen ba nit ña gis leen, Yàlla daf ñuy nettali loo xam ne nag day am yowmal xiyaam. Dafa am yowmal xiyaam nu Yàlla di melal ñu bokk ci asxaabu naar, ña leen laaj laaj leen ab laaj bu am solo. Waaw, dañoo séen aw gaay ca saqar. Saqar mooy jahannam, dañ ca séenu gaay. Te dañuy wax ci bind yi ne dugg aljanna moo gën a yomb dugg sawara. Dugg aljanna moo gën a yomb dugg sawara. Ndax jàng ngeen fasanu yasiruhu lil yusra ak fasanu yasiruhu lil usra. Waaw, dugg aljanna moo gën a yomb dugg sawara. Ba noppi nag ñu dem gaa yi seen ca waa sawara aw gaay. Sunu góor ga xaaj Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu day wax ne bu fekkee da ngay def benn bu baax, Yàlla teg ca juróom-ñeent muy fukk mu dencal la. Nga def benn bu baaxut, mu toog ba jant bi so tuuboo ko, mu door koo bind te benn la koy bind. Nga dem yomal xiyaam sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi. Xaaj Ibrahima Sakho ne na xawma ku la tooñ waaye yaa tooñ sa bopp. Ay fukk fukk ñoo war a ëpp ay benn benn. Waaw, radiyallahu taala anhu. Gaa yi nag dugg sawara, ña leen doon laaj ne leen maa salakakum fi saqar, yéen lu leen dugal jahannama, lu leen dugal sawara yéen, ak dugg aljanna nim yombe. Ku wax nangam, ku def nangam, ku wax nangam, ku def nangam rek, tabarkàlla.
Waaw waaw. Mu ne ñu daal di koy tontu nag, xaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu ma al xaaidin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin. Ñeent yi daal moonu dal. Bokkuñu woon ca ñay julli, bokkuñu woon ca ñay joxew ñam. Waaw, am po nag musuñoo tar dem po. Waaw, dañoo bokkoon ci ñu weddi bis pénc. Ñu ne ñeent yi moonu indi fi nekk. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma alxaaidin wa kunna nukazibu bi yawmi ddin xatta ataana al yaqin. Nee na ñeent yooyu moo leen tax a dugg saqar. Ñeent yan? Bokkuñu ci woon ña, bokkuñ ca woon ña daan julli, daawuñ jox miskin aw ñam. Handicapé yii ku ñu ci mas a jege buñ la tabarkalla. Cey, ndekete dafa am ci li yóbbu nit sawara, bañ a toppatoo miskin yi, handicapé yi. Ñu ne ñoom walam naku nutimu al miskin, daawuñ jox miskin aw ñam. Waaw, daawuñ leen jox dépense, daawuñ leen yakkal, waaw, daawuñ leen sarax bu fekkee dañu yalwaan. Waaw, te léeg-léeg ma ne penc mi bu nu neexoon yalwaan jóg fi. Waaw, bu fekkee daf noo déranger, bu neexoon mu jóg fi. Waaw, ñu bàyyi théorie yi te pratiquer. Wa kunna naxuudu ma alxaaidin. Ne na ginnaaw bi nga xam ne bokkuñ ci woon ñi julli, daawuñ jox miskin aw ñam, fu am po masa am ñu dem, daawuñu ratem po ndagar walleeg taasu. Waaw, daawuñu ko rate. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, ku nu wax bis penc ñu fel sa gémmiñ. Xataa ataana al yaqin, ba dee ñëw. Bi ñu ñëwee lay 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 mënuñoo jàll, moonu indi fii nu nekk. Yàlla nag wax ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal sa gaay ñu moytu ñeent yooyu, muy asahabatul kiram. Saxaaba ya daal ne taabi'u ne waaw, sunu borom nee na yonent bi na wax ay gaayam nu moytu ñeent yi. Taabi'u ne wax ko asalafu saalih, asalafu saalih wax ko lazina jaa'u min baadihim ba yawmal xiyaamati. Waaw, mu ngoog. Waaw, benn bés sallallahu alayhi wa sallam ci rolu imam ci mosquée, ndax dafa am lu ñu tuddee rolu imam, dawrul aimma, dawru avec S wala rôle avec S. Waaw, imam dañoo bëgg bu sëlmalee bu mu ñibbi, bu sëlmalee bu mu dugg ci pantereem boobu, na sëlmal toog ci biir jàkka ji di xool ñii ñëw, est-ce que ni ñuy jullee nun lam déet. Ndax imam bu taxawee la mu war a taxawe mën naa defarum pénc. Waaw, loolu bokk na ci rôlu imam. Gis naa ñoom imam Ahmed Dame Ndiaye def ci jataay yu am solo tëre yi, yàlla na ko yàlla yokk wér te yokk wér gaaya, ñoom Ismaïla Ndiaye ak ñi mel ni ñoom. Alayhi salaatu salaam lu mu def, dafa sëlmal demut, nekk ci jàkka ji, gaay yi di ñëw di julli, am ku agsi daal di kabbar julli ba noppi dem nuyu ko, mu ne ko ishab fa salli fa innaka lam tusalli. Waa ji dem defaat ñëw nuyu ko, mu ne ko ishab fa salli fa innaka lam tusalli, ba muy ñetti yoon. Waa ji ne ko lii laa man, mu jàngal ko nu ñuy jullee, mu ngi ci kanam. Waaye alayhi salaatu salaam daf ne saxaaba ya sallu kama raaytumuni usalli, Ndax alxuraan lam yu fassil kayfiyata salaa, alxuraan firiñ fàncewul nu ñuy jullee, rukkoo yeeg sujjóot yi, njàpp yaag ñoom seen yooyu, alxuraan teqantalu ko. Sallallahu alayhi wa sallam moo julli ba noppi ne saaba ya: sallu kama raaytumuni usalli, sallu kama raaytumuni usalli. Nii ma gis ngeen di julli, nii ngeen gis samay julli daal, jullee leen noonu. Mu jeex tàkk. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla na yéen ak seen njaboot. Ñoo ngi ci weeru rëy wu tudd rajab. Ci la sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka minal masjidil haram dem ilal masjidil aqsa. Boroom xam-xam yi ne ilal masjidil aqsa am na ci diggante bi alxaasi ci waxinu alxuraan. Daa jóge Makka dem ca jàkk ja gën a kawe, gën a sori bopp. Ñu ne jàkk ji gën a sori, kon am na jàkk ju sori ak ju gën a sori. Ñi dégg balaaxa loolu lañ cay dégge. Jàkka ja gën a sori, kon am na ju jege ak ju sori, wala ju sori ak ju gën a sori. Ñu ne jàkka jooju moo mujj doon jàkkay al-Madina Munawwara. Waaye yonent bi dem jëli julli. Bi mu ñëwee nag, pédagogiquement dafa am luy jiitu julli. Waaw, dafa am luy jiitu julli, ñu tudde ko njàpp. Njàpp, professeur, njàpp ndekete lu am solo la. Waaw, philosophie la bu am solo. Ñi bëgg julli ñu ne jàpp leen, ah waaw, jàpp leen. Ñu nekk di raxas ay cër, raxas cër bee, raxas bii, raxas cër bee, raxas bii rek ba noppi ca. Waaw, lu am solo la. Waaw, raxas cër bi, raxas cër bee, bàyyi bi, raxas bi, bàyyi bi rek, tabarkalla. Moo tax borom bi mu ne: yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaa faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu. Waaw, wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al xaa'it aw lamastum nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi ru'usikum, waaw, wa aydiyakum minhu. Waaye lim ko jeexale nag, professeur, loolu dafa réyati. Ñu ne lu mu ko jeexale? Mu ne maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Loolu daa bokk ci li tax ñuy julli. Sunu magum daara, sunu sëriñ Haji Abdu Njool Fuuta, noonu lañ koy waxee, Njool Fuuta, wallaay ndeysaan, Njool Fuuta nee na ay ji ñu jeexale njàpp war naa tax ñépp sawar ci jàpp. Maa yuridu laahu li yaj'ala alaykum fi diini min xaraj. Waaw, yàlla nee na bi ma leen di jàppaloo tooy li loxo ki tànk dongu taxut. Bi ma leen di jàppaloo, am na ñoo xam ne njàpp masaa seen bopp daf leen di déranger. Mooy jigéen ñi tagaloo ko musóoru, waaw, tabarkalla, ak yokk ca seen bopp. Ñoom jàpp ne njàpp li day ñëw déranger leen, yàq seen toilette ak seen marine ñi marine seen kanam yi. Nekk yàlla dafa bëgg lu yutahhirakum, yàlla dafa bëgg kii jàpp laab set wecc, mu defal ko ci ndabam. Wala yutimma ni'matahu alaykum. Yàlla daa yor xéewal gu muy defal nit ñi ci seen ndab. Mu ngi mel ni donga bee ki koy tibbal añ, Wala donga bee ki koy tibbal reer. Ndab lu taq kii tibbal dongo du ko ca def. Déedéet, moo xam añ la, moo xam reer. Pot bu set, ndab lu set ci la ñuy def. Nun ñëpp noo soxla xéewalu sunu borom bi tabaaraka wa taala. Kon nag njàpp mooy raxas su ndab lim nuy defal. Allahu akbar. Njàpp mooy danoo bëgg a raxas ndab lim nuy defal. Mu ne maa yuridu llaahu li yaj'ala alaykum fi diini min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Loolu la nu bëggal, loolu la nu borom bi bëggal. Nga raxas ndab li ba mu set, mu tibbal ci xéewalam yi. Njàpp kon ndekete mooy raxas sa ndab ba mu set, sunu borom tibbal ci. Lu mu lay tibbal ci xéewalam yi. Xéewalam yan? Xéewalam yu bari yi nga xam ne moom lay defal nit ki. Moo tax njàpp mooy waajal julli. Bu fa njàpp amut, tiim wuutu ko. Waaw, bu fa njàpp amut, tiim wuutu ko. Waaw, ñu naan la raggal fii, raggal fii, tooyal gémmiñ gi, xojo xojol nangam, lu ñu wax loolu ko. Waaye ki jàpp-jàppati war naa set. Bu talalee ndabam sunu borom mu defal ko ca. Ndax kii raxas ay loxoom, kii raxas ay loxoom door a jàpp, na yëg ne bi mu raxasee ay loxoom war na caa doxe, duutul signé sec bu ñu warta signé, duutul def double facturation. Loxoom yim raxas ci bi muy jàpp te bëgg bàkkaari loxo ya dañ, na bàyyi double facturation. Waaja day def bu ñu ko bindalee ordonnance, bu ñu bindee 15 000, mu fexe ba 5 bi nekku 8. Waaw, fexe ba 5 bi nekku 8. Gis naa sax nit ñi léegi bu ñuy bind sec dañuy baari fi as baras, baari fi as baras, def lu mel ni jees, ndax bañ yokk fi mbaa ñu yokk fële. Kiy jàpp di raxas ñaari loxoom war naa fexe ba kon duutul signé double facturation. Waaw, li biimeel réew yu bari ci Afrique, nga xam ne koo ci sant ab liggéey, bu dee dang na ko demal nga toggal ñu maafe añ, mu indi la maafe añ boo xam ne bii 300 000 la, añub juróomi nit. Waaw, loolu loxoo ko def. Raxasu gi ngay raxas sa loxo nag ci pour jàpp moo lay wax ne ah waaw waaw, signé nga signature boo xam ne barki démb jaaduwut, signature ba jaaduwut. Nga fexe ba signature yooyu tam bu mu nekk ci ay recrutement yu jaarul ci yoon. Waaw, ay recrutement yu jaarul ci yoon. Lu mel ni wér-gi-yaram, lu mel ni jàngale, lu mel ni atte, concours rek ci la war di jaar. Bu jaaree ci recrutement rek, loxo ba mën naa signal nit jox ko lum yoyoowut. Loo raxas-raxas sa loxo bi, loolu du set, te ku sañoon boo raxasoo set. Mbokk yi, mu nga noonu de. Bi ngay jàpp raxas sa loxo yi, na set wecc ci jëlloo moomut, na set wecc ci joxe loo warta joxe, na set wecc ci signature yu baaxut yi. Waaw, ku ne xam na ne, ku ne xam na ne di toggal nit juróomi nit añ, wax ne 300 000 nga def ci añ ba, jaaduwul, jékkul. Mbokk yi, bind bi jeexul, teg leen seen baaram foofu. Ñaan Yàlla mañ dund bu ëllëg te weesu ko ci waxtu wi. Ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.